Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokk waa diaspora. Man yaakaaroon naa ni que dootuma defati vidéo, waaye Barthélémy Dias tey moom yëkkati nga ma, ma invité la ñuy waxtaan tuuti rek man ak yow. Gannaaw baati nga yëkkati, nga foog nga ni que yow war ngaa mën a woote askanu kercen war a jóg ngir yow. Au nom de quoi? Au nom de quoi yow nga foog ni que yow war ngaa mën a yëkkati askanu kercen, yow Barth? Ma bëgg a xam ni que ndaxam yow ñi ngi ko sëkkal te ñi gën la kaay yelloo ci woote, ku mel ni sëñ Cheikh Thioro, ndaxam yow bés nga kaa woo dégg muy woo askanam ñu topp ko ci li mu ne. Mës ngaa dégg Moustapha Diouf Lambaye mu woo askanam pour ñu woy ko ci li mu ne, mu gëm boppam di def lu muy def, ñi ko ci fekk fekk ko ci. Ndaxam yow sëñ Abdou mës nga kaa dégg ak dayo ju mu am mu woo ay taalibeem, moom mi nga xam te ne am nay taalibe, pour ñu fekk ko ci li mu ne, ndax mës nga kaa dégg? Ndaxam sëñ Cheikh Bara ak lu muy influent influent, ndaxam yow mës nga kaa dégg muy woo ay mbokkam pour ñu fekk ko ci li mu ne? Donc tu dois t'interroger, sa waa ji, yow lu tax tey askanu kercen ñi war a jóg ngir yow saay? Ndaxam yow mën ngaa féewale kercen bi ak yeneen tarixa yi ak yeneen diine yi pour que yow ñu topp la, yow Barthélémy? Xanaa yow boo naree woote sax fekk yow say mbokk, say wawjur, wala yow sa wàllum bopp sax nga am loo def ci diine kercen bi, li tax yow nga war a mën a woote askan kercen génn jóg topp la? Sama waa ji, am na ñi nga xam te ne mënoon nañu woote te defuñu ko, te kenn du leen ci dégg itam. Maay wax ak yow, ndaxam as tuut ci suñu communauté bi am nañ lañ ci def ba ñuy ndaw nekk ay xale yu ndaw. Moo tax tey symboliquement ma takkaat sama fulaar. Yàgg na nag bi ma ko gëjee takk, waaye bi ma jógee réew ma ba tey fépp fu mu munti dem daf may topp, parce que ça symbolise beaucoup pour moi. Tey j'ai décidé ma takk ko pour wax ak yow, ndax un engagement fort moo taxoon ñi engagé wu dugg pour servir notre communauté à travers le scoutisme. Ba ñuy doon ay xale laa la wax, ba ñuy doon louveteaux ba tey, yaakaar bu bés bañ fi Yàlla jëlee tamit samay frères avec nos hymnes accompagnement fulaar bi ñu takkal ma ko, yóbbu ma fuñ ma nar a yóbbu, denc ma. Naa la wax lu tax waroo woote. Am nañ koo xamante ne nag ñoo ngi koy topp, mu jaral ñu lu ne, engagement rek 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 taxoon ñu jóg topp ko. Ndaxam ci formation bi ñu nekk xale nekk ndaw, am na li nga xamante ne jàngal nañ ko. Lan ñu jàngaloon ci engagement muy un sacerdoce, muy des vertus, muy des credos. Ñu ne ñu servir sans attendre d'autres récompenses que celle de savoir que nous faisons la volonté de notre Dieu. Mu nekk un credo bi nga xam ne dañ ko gëm nekk ci. Biñ newoon ay xale di servir, sa waaj foo nekkoon? Di servir notre communauté, foo nekkoon? Ndaxam yow waa Baobab xam nañ la, ndaxam yow waa Martyr xam nañ la. Buñ la xamee xamoo xawma la nag, ndaxam Ñoo bokk doyenné te ñun ak waa Baobab, waa Martyr, xamante nañ. Foofa doon sa secteur bu doon yaa ngi doon servir, parce que yow ak man, wax dëgg Yàlla, rawante ñu ay génération. Ñu ngi bokkal génération ak suñu grand yëpp ñi nga xam ne ils étaient dans le service, xamante nañ. Doyenné bi, nee naa la, boo demoon ba 97, man nekkoon meilleur éclaireur de la deuxième Dakar. Ñi nar a woote te wootewuñu, ñi servir notre communauté au sein du doyenné, ñi nar a woote ba léegi wooteeguñu. Ñi bokkoon si ñu réformer la SICOMAP ba tey jii nii marche pèlerinage nërmeeluwul. Ñi nar a woote ba léegi wootewuñu, yow ngay woote. Suñu bàyyi nekkoon alkaati, doon un grand catéchiste à la cathédrale de Dakar. Dama laajte monsieur Audibert, mu nekk chevalier de l'ordre de Malte, mu doon tamit un grand catéchiste, un grand homme. Ñoo nar a woote waaye ba tey wooteeguñu. Jëf lu bari ci création de la 16e Dakar. May rendre hommage feu Sylvain, rendre hommage feu père Chaka. Su ma ne Chaka, gars yi noonu lañ ko xamee ci scoutisme, mu doon William Sambou, décédé comme moine. Ma koy rendre hommage di niwaale famille bi yëpp. Waaye ñooñu xam nañu fu ñu jaaroon coopérer pour la création de la 16e. Ñu nar a woote waaye ba léegi woote wuñu. Dama laaj waa maintenant, laajal waa Rëbës, Ñaay Cokkeer, Plateau ba doyen bi yëpp laa la wax. Am na ñi nga xam te ne dinañ la ne ah, booy bi li mu wax ni dëgg la, dañ ko seede, parce que ñu ko fekkee woon ba tey ñoo ngi dund. Ñi ma nekkoon patrouille, ñi nekkoon tamit samay responsable, tey jii nii ñoom ñoo nekk ay responsable national ci kuréel bi ma lay wax nii. Ils vont se reconnaître, ils vont témoigner de ce que je suis en train de te dire là. Te ñooñu ñoo nar a woote. Les grands chefs là ba léegi woote wuñu. Chef Sall maa lay nuyu, Gondra maa ngi lay nuyu, Cheikh Émile maa ngi lay nuyu, Chef Thierno Diallo, grand respect, maa ngi lay nuyu. Ñi newoon ay responsable au niveau des Maristes, gannaaw bu ñu jógee cathédrale ñëw Bakita, suñu formation tax ba suñu engagement ñi gën ko wëyal, responsable des chorales de Bakita. Dama laaj waa Yaraax lu tax man ñi nar a woote te woote wuñu. Ma laaj waa Dalifort lu tax ñi war a woote te woote wuñu, ak waa Mariste. Yëkkati fa les jeunes au niveau des chorales, au niveau de la création de la marche pèlerinage, d'organiser les jeunes au niveau de la paroisse. Boobu noonu yow yaa ngi taloon leneen, yaa ngi taloon sa bopp, taloon sa communauté. Moo tax yow waroo woote. Le kilo la waroo koo am. Te une chose, sa chapelet bii ngay takk saa ji, ce chapelet là, ñi nga xam ne ce sont des dévotes, des dévotes mariales, xam nañu chapelet boobu lu muy signifier. Chapelet bi nekkul ornement, warul doon un talisman, te yow da nga ko jàppee comme talisman. Moo tax dëkk yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ ñi nga xam te ne vraiment ce sont des dévots mariales, xam njëriñu chapelet, xam la puissance de la prière du chapelet. Ñooñu doo leen ko gis ñi koy takk di ko wër, wala takk ko seen loxo wala seen baat wala si seen oto, fu mu munti doon diñ ko def. Dañuy tëju di ko ñaan, xam njëriñ bi, xam la puissance de l'intercession de la Vierge Marie. Waaye xamoo ko, boo ko xamoon doo ko takk di wër, di xuutar xuutar di dem ci mbedd yi, dëkk bu nekk nga dem fa di sonal nit ñi. Suñu benn sœur am na lu mu la wax, defe naa ni bàyyoo ci xel saa ji. Melokaan bi nga mel, boo toppoon sa communauté li mu waree, màgg ci biir communauté bi, insolence bi nekk ci yow, réewande bi nekk ci yow, jikko bi nekk ci yow, saa yi doo ko am, parce que tu as un caractère, jikko boo xamante ne nekkul si jikkoy catholique.
Nekkul su ñun. Tu nous rends pas hommage, tu nous rends pas fiers. Sa jikko, tu nous rends pas fiers, parce que catholique dafa am li mu jikkoo ci comportement, ci sa manière de parler, ci son être en société. Daa am fu ñuy dëkkale un chrétien, un catholique. Waaye boo jaaroon ci formation fi nga war a jaar ba mu war a tax yow nga war a woote, saa jikko bi du nekk si yow. Comme bu ñu woo, n'ose pas, saa ji bu n'ose pas bu ñu woo. Te nee naa la munoo féewale la communauté avec les autres communautés qui sont ici dans le Sénégal. Munoo ñoo féewale, saa waa ji. C'est peine perdue, tu perds ton temps. Gars yi bari nañ kii ñuy topp ñun. Suñu formation moo ngi tax ñi ràññee ba xam ki dëggu ak ku dëgguwul, ki tax ñu war koo topp, engagé wu ak moom d'une manière désintéressée, ni ñu ko yàgg defee bu ñu nekk xale ba léegi. Nee naa la d'une manière désintéressée, te ki ko jar moo tax ñun ñëpp topp kooku noonu ba di ko défendre ba mu jaral ñu lu ne. Mais saay jaraloo kenn loolu, jaraloo kenn loolu. Li fi ngay woo noonu gain baaxul, baaxul. Wéloolu nga teg ko loolu ci suuf. J'espère que nag sama message bi n'est pas tombé sur l'oreille d'un sourd. May woo nos jeunes à l'engagement, les jeunes que j'ai pu former comme catéchistes Dalifort, ñi nga xam te ne on les a encadrés dans la communauté. Je vous exhorte à faire de même avec vos frères. Invitez tous les jeunes à s'engager dans leur communauté, à servir la nation. En servant la communauté, c'est comme ça que vous servirez aussi votre nation. Et vous apprendrez à servir. Fépp foo leen munti dem nag, te seen engagement du mës a neen. Faites les bons choix, mes amis. Da leen di xool di ràññee nit ñi. Kon lii moo doonoon message bi. Leen di nuyu, leen di jox dox daje si les circonstances l'exigent. Jërëjëf.